Il y avait un rapport, parce que ci conseil des ministres, le président de la République Macky Sall waxoon jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu logement ak lépp loo xam ne ñeel na wàllu urbanisme, nañu saytu lëkkaloo ak le ministère de l'Intérieur pour que ñu recenser bâtiment yi nga xam ne day menacer ruine, ñu fexe ba ñu démolir ko. Ñu wax 1446 en 2021 ci benn rapport bu tukkee ci gouverneur yi. Ñu ne lu toll daanaka lu ëpp 600 yi ci région de Dakar la. Xam nga kon sagam benn région de Dakar kese am na plus de 600 et quelques ci yoo xamante ne ay bâtiment la yoo xam ne boo leen xoolee xool bi métti sax amaana ñu mën a daanu. Et pourtant on laisse faire, ñëpp di ko seetaan, ay nit di am fit sax di fa dëkk. Gis ñu ku leen ko tere. Loolu moo naam fonk ñu déjà sunu bakkan yi ñun, mais également les autorités laissent faire. Médina yàggul rek daanaka ñaari nit ñàkkoon nañ seen bakkan. Ñaata yoon nga dégg ne am na ay dal yu daanu Médina? Tëngéej dal daanu, Parcelles Assainies bii dafa fekk ne beneen dolli si ko muy cité douane bi nga xam ne am na ci wattu pharmacie Golf aujourd'hui. Muy mel ne chaque jour bu ñu tolloo ci nawet di nga gis ne dafay ànd ak ay lot de conséquences, parce que bu dalee day fekk njaboot koo xam ne yaa ngi nelaw, tout tànk boo xam ne mi ngi ci biir néeg, wala koo xamante ne dafay nekk malade bu nekk ci biir kër, mu daanu ci kaw, mu ñàkk bakkanam. Et pourtant émoi bi moom mooy ñëw nii rek, la tristesse, ñu wax ko, après dem jaale ji, après de jël nañu mesure, mais du continuer, parce que li ci metti moom mooy ce sont des mesures yoo xam ne dañ koy jël bàyyi, boo ëllëgee ñu dundaat le même problème. Il faut que les bâtiments qui menacent ruine, Fatoumata, ñu fexe ba ñu daaneel leen. Les quartiers yi nga xamante ne comme Médina, parce que lu tax ñuy wax Médina moo ëpp quartier, mooy quartier bu ëpp daanaka ay kër yoo xam ne dañu màgget, yoo xamante ne daanaka dafay menacer ruine. Les autres villes yu yàgg yi fu ci mel ne ay Tëngéej entre autres, Parcelles Assainies, ñu fexe ba respecter les normes de construction. Beneen bi aussi ñu daaneel leen, defaat fa beneen yeneen kër yoo xam ne mën am durée de vie bu gën a yaatu, mais sensibiliser Sénégalais yi nga xam ne yenn saa yi location bu yomb, yenn saa yi jafe-jafe àdduna moom moo tax dañuy dem dëkk ci kër goo xam te ne leer na ne baaxul, waaye njëkk la day gën a yomb ngir ñu toog fa ak seen njaboot.
Am na solo, Fatou Abdou. Dañuy àddu itam ca beneen jéye joo xam ne xewoon na foofe ca Xasonto ba amoon ñaari doomu aadama yu ñàkk seen bakken. Waaye nag fi mu toll nii am nañ ouf de soulagement ginnaaw nag ba ñu bàyyee seen doom yi nga xamante ne tegoon nañ leen yoxo, mu tolloon ci 37 ginnaaw manifestation yu métti yi nga xamante ne amoon na foofu ca Kédougou. Procureur ba nag moo daal di sàkku ngir rek ñu daal di leen bàyyi ñu daal di dellu si seen kër, ginnaaw nag CRD bi nga xamante ne jëwriñ bi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi amaloon na ko foofu doon waxtaan nit ñi tam daal di koy ñaanoon njekk ngir ñu daal di bàyyi seen doom yooyee nga xamante ne tegoon nañ leen yoxo. Dañuy ci ànd ak sunu ndaw lu ñu toogal ci zone boobee di Mamadou Samoura.
Ak juróom-ñaar yi nga xamante ni tegoon nañ leen loxo ba yóbbu leen garde à vue ci biir 4 fan, mujjee nañu leen bàyyi. Loolu nag mi ngi am gannaaw bu ko askan bi sàkkoo ci ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome, moom tamit mu ñaan ko collègue am di ministre de la Justice. Loolu nag mi ngi am ci benn CRD bi ñu doon amal ci Kédougou. Bàyyi bi nga xamante ni bàyyi nañu ndaw yooyu dina tax ba dal ak jàmm dellu si, ndax mbir yi demoon na ba ëpp loxo. Di fàttali ni ñaari doomu aadama ñu jot ñàkk seeni bakkan ci boobule jàmmarloo diggante askanu Xosanto ak way takk der yi, te ñaari ñooñu dem ci Yàlla, ñu rot leen dëmb ci ngoon ci Xosanto. Waaye naka noonu ci boobule CRD jël nañu ay dogal yu mel ni taxawal ay commission yu yees ba nga xamante ni ku nekk na ci gis boppam, te dina tax ba fitna yu mel ni dootu amati.
Jaajëf Mamadou Samoura. Dañuy àddu bi la yoon ci leneen lu soxal wàllu politique ak coalition Benno Bokk Yaakaar, njiitu réew mi ak gouvernement bu yees bi nga xamante ne mu ngi koy bëgg a taxawal. Waaye nag mu mel ni fi nga xamante ne moom moo di démb jëm ci wàllu conseil des ministres, amoon na ay décision yu mucc ayib yoo xamante ne jot nañ koo jël ci ay mesures ak yu nu mel. Am na nag ñenn ñoo xamante ne tekki nañ seen ndombal tànk, waaye itam ñeneen ñu daal di leen tabb. Mu mel ni am na ñetti poste yoo xamante ne ba tey jii mu ngay flotté, kenn yëgagu ca. Bokk na ca bu rek Aly Ngouille Ndiaye di jëwriñ bi ñu dénkoon wàllub mbay mi ak yu nu mel. Waaye nag mu nekk itam jamono joo xamante ne dafa tombel ñuy wàcc bu baax a baax li jëm ci wàllub campagne bi ak yu nu mel. Ñu ànd ceek yaatali ak Alassane Balde.
Diggante tekkil ndombol tànk ak tabb yu yees, président Macky Sall nag daal di xamal ay ndawam ne moo yor cëggalu guy gi te mooy doxal fileeg février 2024. Loolee gannaaw buñ ko sëqatalee ci biir parti politique am bawoo ci yenn ci ay kàngam yi nga xamante ni dañoo ber seen yoon jëm ci présidentielle 2024 bi ñuy waajal. Président Macky Sall jël ndogal tàqalikook ñenn ñi, waaye it tabb ñeneen yu yees. Loolee di firndeel ni it mi ngi waajal remaniement bu gouvernement bu Amadou Ba du yàggatul dara, donte sax ñett ci ay poste ministériel jamono ji nag amagul njiit. Bokk na ci bu mbéy mi, ndax ka fa nekkoon njiit di Aly Ngouille Ndiaye moom nekkatu fa, te yàggatul dara daañu soobu lu jëm ci campagne mbéyum ren bi nga xamante ni du yàgg mu door. Sport ak élevage ba jamono ji nag ki nga xamante ni mooy premier ministre Amadou Ba moo ko gàlloo. Gannaaw ndomboy yees yi mu takk jëm ci candidat bu Benno Bokk Yaakaar, dana jafe lool rek mu wéel yooyu li liggéey gannaaw bu nga xamee ni 4 weer dong moo dox suñu diggante ak présidentielle boobule, te mu war a rek convaincre sénégalais yi jëm ci choix continuité bu régime bi fi ne.
Jaajëf Alassane Balde. Ba tey dañuy desandi ci li nu mel, mu mel ni njiitu réew mi dina amal li nga de li jëm ci wàllub rek indi ab gouvernement bu yees. Ci noonee nag muy remaniement ministériel, ndax day doon boo xamante ne muy doon bu mujj ci li mu toog ci bopp réew mi, mu war a des ci ay 5 weer képp des ca jëm ci nag élection présidentielle yu 2024 yi. Loolee nag nga xamante ne ki di Amadou Ba, ba ñu koy tabb dafa taxawaloon ab gouvernement d'attaque, ndax dañuy jóge ca gouvernement d'attaque soobu ca ab gouvernement boo xamante ne ca campagne électorale lay soobu. Dañuy ànd ak Fatou Abdou Ndiaye ci jàngat li.
Yeesal ci wàllu gouvernement bi dana am ci njeexitalu ay bés bi na ña nga koy waxtaanee. Lu ni mel day firndeel rek ne ñenn ñi daañ jóge ci seeni poste. Am na ci poste yoo xam ne it kenn nekku fa, ba tax na faaw ñu wut ñu leen fa wuutu. Ginnaaw bi nga xam ne ñi bokkoon ci réew mi jóge nañ ci gouvernement bi, Amadou Ba moo boole sport ak élevage di ko jiite. Am na beneen poste it boo xam ne fi mu toll nii kenn nekku fa, muy agriculture, ne Aly Ngouille Ndiaye tekki ndombal tànkam ginnaaw ba ñu tànnee Amadou Ba ngir mu jiite coalition Benno Bokk Yaakaar. Amadou Ba moomu sax ña ngay wax ne faaw rek mu joxe poste premier ministre bi ngir mën a jublu bu baax a baax ci campagne électorale am. Kon daañu taxawal ab gouvernement fii ak rek 5 weer ñuy dem ci élection présidentielle, ndax sax duñu ko dippee gouvernement bu campagne, ne gis nañu ne ci nguurug Macky Sall gouvernement bu ñëw ak tur ba mu koy booleel, ne amoon na fi ay jamono gouvernement fast track boo xam ne taxoon na ñu dindi poste premier ministre, ginnaaw bi mu teg ci gouvernement de combat, maanaam xeex. Xeex boobu nag mu mel ne tax na ñu tànnoon juróom-ñetti ndaw ci ay poste ministériel. Ñoom sax seenub liggéey la ci ëpp bokk na ci jaamaarloo woon ak Ousmane Sonko ci tontante ak i kaddu. Tey jii ndax duñu xaar ab gouvernement boo xam ne campagne moom moo koy tax a jóg, dem ci terrain bi wut baasu askan wi, wute lool ak fa ñu ko doon xaar jëm ci jàmbatu askan wi, ñu mën ci indi pexe, ne jàmbat yi bari na lool, bokk na ci dund bu seer bi, xëyu ndaw yi, émigration clandestine, napp gi, mbay mi ak yenn poñ yu am solo te askan wi di ko jàmbat.
Jaajëf Fatou Abdou. Léopold Tamba, bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ne nemmeeku nañ ko fan yi yëpp, muy yëngatu bi nga xamante ne gouvernement bu Amadou Ba bi yëngatu na ko ci diggante ñu tekki ndombal tànk ñenn ñi, mais également am ñeneen ñoo xamante ne dugg nañ. Ban jàngat ngay def ci taxawaayu njiitu réew mi actuellement?
Jàngat bi ci mën a am mooy maanaam gis nga ni am na ay ministres yoo xam ne suñ leen tàbbee ministre dañuy kontaan. Dinañu toog lu mat ay weeri weeri weer, di nga leen gis chaque fois ñuy ànd ak président, di jaamu président sax laa la wax. Donc lu ci bëri dañ ko daan def, mais tey jii bu ñu demee ba nga xam ne léegi élection présidentielle bi moo ci war, mooy parce que boobu kenn rek moo ciy mën a toog ci fauteuil ba. Ñi nga xam ne Macky moo leen indi teg leen ci seen wet, ñoom gisante teew ñu loo xam ne moom la Macky di toogee léegi, mais li ñuy xool mooy maanaam fauteuil présidentiel bi. Loolu nag moo indi ku ci nekk nga am benn pouvoirisme boo xam ne ni bëgg nga ko ci saasa pour mu nekk. Maanaam tey jii am na ñoo xam ne ñi ngi ànd ak Macky Sall doon ko bàkkal, mais tey jii li ñuy wut mooy teqatal ko ba pare jël chaise bi toog ca. Parce que tamit soo demee ànd ak nit ay mu weeri weer, ay ati at ngeen nekk ensemble, ñu ne élection présidentielle ngi, ku ci nekk di rocceeku di demal sa bopp, ça veut dire ne que kon li ci nekk.